Di jeune marabout, le marabout de la nouvelle génération, Ibou Ndiébou Diouf, fii ci Gandiaye ndeysaan. Waaw, gaay yi ngi noonu, da ngay ziar sama gaay yi, ziar na leen. Waaw, xarit yaa ngi noonu, am di jàmm yi, doomu ndey ñoo ngi noonu. Mbaat Diouf, ñoo ngi lay bëgg di la ziar, naka yi tey ndeysaan? Sama gaay yi ngi noonu. Waaw, ils sont répondus présents au mariage du jeune mara Ibou Ndiébou Diouf. Bëgg naa leen gaay yi, ziare de, yéen ci jàmm. Aja sama gaay yi, ñu ngi ziar lépp jàmm, tawfeex. Aja, borom bés baa ngi noonu, ñu ngi ziar, am ziar, borom bés baa ngi noonu ndeysaan, le marabout de la nouvelle génération, Ibou Ndiébou Diouf.
Li may fecc, yow yaa ko moom. Bu ma la duglee après. Ibou, yéen la bëgg, su ko waxee yéen la bëgg, su ko waxul wax na ko télé.
Sa loxo ca kaw.
Sa loxo ca kaw.
Nag añ yaa ngi noonu, gaa ngi ci séddale bi, waa Njëmu ak li ko wër. Ndeysaan, nan leen ñoo ngi fi rek mariage ñeenteelu soxnaay Ibou Ndiémou Diouf, le saltige de la nouvelle révélation wala saltige de la nouvelle génération, fii ci Gandiaye lay xewee. Waaw, muy denc nag rak si Adama Ndour Gandiaye. Waaw, moom la Ibou di denc comme ñeenteelu soxnaam. Añ yaa ngi noonu, moom la gars yi di séddale noonu.